Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu jëriñ Sëñ Modou Fall ji, Sëñ Fallu Fall jëriñ Sëñ Modou, ñu ñaan suñu borom yàggal ab dundam te wéral ko, moo njabootu Seer Fall gépp ak yow Sëñ Modou Fall gépp ci tàbbi nañ ci biir. Am kàddu yoo xam ne nag dafa bàyyikoo ci jëriñ Seer Fall ja di Sëñ Modou Moussa, di ko woowee seen bi Fall moom Sëñ Modou Mbenda. Ñu ñaan suñu borom yàggal ak dundam moo raxee mi ànd ak moom yëpp ak doom yi ak ñun taalibe yi. Mu am kàddu yu mu yónnee woon nag jaare ko jëriñ Cheikh Modou Moussa ja di sëñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moussa, di ko woowee sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, moo rakk yu baax yëpp nag noo ñaan suñu borom yàggal seen dund te wéral leen. Ku muy sa mag ci kër Cheikh Fall rek tàbbi nga ci biir rakk yu baax yi. Am kàddu yoo xam ne daa bëggoon nag ñu jotal ko mboolem ba mu jot sëkk. Yee ci jiitu mooy mbalem Tuubaa mi nga xam ni lettre yi mu bind yëpp wax ni Cheikh Fall moom Cheikh Moussa sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom laa def muy sama jëwriñ. Lettre ba may def nañ ko ci ba lettre yi daj ndax di firnde loolu mu soññiwaat nag liggéey bi nag moom Cheikh Moussa jaar ko ci jëwriñam ji nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu jaar ko ci turu jëwriñ ji di doom di taalibe di lépp ci ay kilifaam di Sëñ Fallu Fall jëwriñ si mënatu. Kàddu yi nag ni mu dikkee rek mooy moom Cheikh Moussa da ko teg ci loxol sunu waajur woowu di sunu kilifa di jëriñ Cheikh Moussa di Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, bëgg mu jotal ko mboolem njabootu Cheikh Fall gépp nag. Waaye moom Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nag mu yebal rakkam ju baax ja di Sëñ Cheikh Mbacke Fall naan Sëñ Cheikh Ndiaye, moom itam moo yónnee Sëñ Fallu te def ma nag may ndawle. Mu wax ni sëñ bi daa bëggoon moom Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng turu jëriñ Cheikh Fall ja, Sëñ Fallu yëkkati kàddoom ci turu kilifaam yëpp nag, soñ njaboot Cheikh Fall gépp, xamal leen ni liggéey bi nga xam moom ku si yaakaar ne Cheikh Fall ku ne yaa ngi ci biir ci nga bokk, muy mbalem Tuubaa. Ma ngi koy soññ mboolem ku si yaakaar ne ci Sëñ Tuubaa, rawatina ñun njaboot Cheikh Fall gi nag. Muy doon yomal xamis yi ji ñu seenu tey jii la dibéer ba tey altine, talaata, àllarba, alxamis. Waaye mu bëggoon nag moom sëñ moom Modou Moussa, sëñ moom sëñ Modou Mbenda, mu wax sëñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa ne ko daa bëggoon kër Cheikh Fall géej jantu ma nu seetal ko becc, ndax suñ àggee ca mbale ma mu féete fa. Kon day mel ni kon day doon ab dal ci moom. Mu bëggoon nag loolu gannaaw suba ci talaata ji nag nu dajee fa nun ñëpp nag seetal ko. Waaye boole yi ne waxoon nag ay gopp yu ñu ko bayee, ay rad yu ñu ko radu, ay bale yu ñu ko balee, morso yu ñu foppee, lu fa tax lu nekk bala ngaa fopp nag faaw nga raxas. Yooyu yëpp nag mu bu jot na ko jot li morom ja. Sëñ bi daa bëgg kàddu yu jot sëkk ba la fa bëgg ak na mu ko bëggee rek mu amee na koy njortam. Mu ñaan suñu borom kàttanal murid nag kon wéral leen, mënal leen ba loolu li sëñ bi digle muy sellal kër Cheikh Fall ga ba nu àgg ci mbale ma. Loolu yaakaar naa murid bu ko dégg bu nekk faa nga jëm caa dum dara. Kon nan nu ñaan sama borom fekk ko jàmm te defe ko ne ko sëñ bëgg rek. Yooyu kàddu daal moo jaaroon ci jëwriñam bi tedd jii di Seex Sëñ Cheikh Fall moom Soxna Njaay Mbeng, ñu wax Sëñ Cheikh Njaay Mbeng, mu yónnee ko rakam ju baax ju sell jii di Sëñ Cheikh Mbacke Fall, Sëñ Cheikh Njaay mu teg ko ci loxoom doomam ji. Waaye man des maa yëkkati loo kàddu yi rek ci tur Sëñ Fall jur Sëñ Mbeng Fall, ñaan suñu yàggal seen dund te wéral leen, àggal yéen ñu baax ñëpp ñoom te àggal yéen seen yéen ñu baax ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.